Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin. Wa ala aalihi wa asxaabihi zawi ridwaan wa tamkiin. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi waftax alayna bi maarifati alilmi wa sahil axlaaqana bilxilmi wajcalna mimman yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kilifa jataay bi, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ni moom lañ fekk ci béréb bu màgg bu tedd bi, di rixaab boo xam ni fu màndi la ak barke, fu màndi la ak alquraanul karim, rawatina béréb bii nga xam ni ci lañu toog. Jataay bii nga xam ni jataay bu màgg la, di jataay boo xam ni day dundal xam-xam, ñu koy defee ci weer wu màgg wi di safarul xayri, di weer woo xam ne weer wu mbégte la ci ñun murid yi, bal sax ci amatul muslimin, ndax weer la woo xam ni donte danoo wax ni weeru sant la ak sant la sëriñ bi ci ñun, waaye sant ko dafa war mboolem jullit ñëpp, kon boog weeru jullit ñëpp la. Lii nga xam ni moom lañ ci fas yéene ànd ak yéen di ay waxtaan yu am solo yoo xam ni kuréel gii di Qurratul Ayni danañ ko ànd ak yéen tey, ñu ànd ci ak sëriñ Maamun Mbàkke Daru Salaam ci tomb boo xam ni jëfe ko lu bari dana régler, waaye buñ ko bàyyiwul xel danañ dund ci ay masaakil yoo xam ni ngir mu saafaraw dana jafe. Mu mel ni tomb la boo xam ne ñëw na ci jamonoom, te buñ ci digloo cheikh bi incha allah dana ci développé lu am solo ci mbir mi. Ba tax na mboolem tomb yi nga xam ni dana ko ci indi, su indee li nga xam ne mooy dëggi-dëggi maandute, ndax maandute mooy li nga xam ni bokk na ci liy defar àdduna. Waaw, dama koy waxee noonu ndax mu gën a yaatu, waaye maandute mooy lépp. Su ko defee nag mbir mu nekk bu sa maandute amee solo, ñu gis ni aljawru jeng amul solo ndax dafay yàq, kon boog importance su maandute sëriñ bi doon ko indi. Maandute googu ay meññeenteef yi nga xam ni maandute am na ko, ndax maandu soo ko jëfandikoo da ngay gis ni lam lay jariñaat dafay am solo lool. Meññeenteef yooyu nga xam ni sëriñ Mamoun Mbàkke dana ko indi, ñun ñëpp ñu teew la ko bu baax a baax a baax a baax, ndax lu am solo la. Bu nee nag maandute ci diggante ay soxna wala yamale ci diggante ay soxna, dafay am ay mbir yoo xam ni moom lay laaj, ndax jumaa ji nga xam ni ci lan toog ci ak ronam di néegu borom bi subhaanahu wa taala, am na ay keno yu ko téye ginnaaw kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Keno yooyu ko téye nga xam ni munta ñàkk ba tax mbaar mi taxaw, moom yamale googu wala mante googu am na ay keno yoo xam ni moom moo koy téye. Cause yooyu di ko téye nag lu am solo, kenn ku nekk xool yow nan ngay mën a lijjantee keno yooyu, ndax mooy tax nga mën a Lijjanti sa bopp ba ak maanute mu mën a yomb ci yow, ci say soxna, bal sax ba ci sa njaboot, lépp sëriñ bi dana ko indi insha Allah. Ba tax na kon lii ñu ko jox, nga xam ni moom li mu dund rek, su yortoon benn kéet, li nga xam ne ñun suñ société daf koy dund, doy na sëkk aw waxtaan ak i ay addila yoo xam ni mën na koo jëfandikoo. Kon mu mel ni jox nan ko thème bi, jox nan ki nga xam ni moo ko moom te xam ko te mën ko waxtaane. Ñu ngi sàkku ci yéen nag ak teewlu ba ñu mën a am ci meññetum tomb bi. Yàlla na sunu Borom defal dégg ak topp.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabati ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñi ngi tàmbale sunuy kàddu ci sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa ak penc mi, Serigne Cheikh, di ñaan sunu Borom dolli ko ak wér, dolli ko it kattan, ba li mu yéene ci njaboot gi yépp mu eggale ko. Di nuyu it kilifa yi nga xam ni ñoom lañ cërale jataay bi, di nuyu mbooloo mi nga xam ne it ñooy amal jataay bi di Qurratul Ayn, ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite yépp. Ginnaaw loolu it ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fii ci jàkka ji di ñu bàyyi xel, wala ñu nekk feneen di dégg kàddu yi. Ñu am tomb boo xam ne tomb la boo aju ci diine. Ñu ne woon nañ ko waxtaane tey jii, nafar ko, fàttalente ci, waaw, fàttalente sunu biir, ndax ay jullit moom seen diine am nañ sañ-sañu jamono ju nekk ñu ciy fàttalante. Thème bi nga xam ne nag, wala tomb bi nga xam ni moom la ñu waxoon ni waxtaan wi ak fàttalante bi ci lay jëm, mooy al adlu bayna zawjaat, muy maandu ci diggante ay soxna. Doy na nag ñu wax soloom ci ne Alquranul Karim àdduna ci, te Yàlla ak ni mu màgge ak ni mu rëye, lu mu àddu rek yittee tax mu àddu ca. Sunu defaru it da caa nekk, moo tax sunu Boroom àddu ca, ndax kooku mooy ki gën a kawe ci ñiy àddu. Kon moom lu mu àddu rek daa am njariñ, lu mu àddu rek sunu defaru da caa nekk. Su fekkee àddu na ca nag, dana baax ñu koy waxtaane. Àddu ga it mu defe ko ci li téere ak wax ji gën a sell, gën a màgg ci wax yi, te muy Alquranul Karim. Mbokk yi, maandu la ñuy njëkk a waxtaane. Maandu moom mooy jox nit àqam ji nga xam ni moo ko moom. Jox nit àqam mooy maandu. Walla ñi ami àq nga yemale leen ci seen àq yooyee. Waaw, jox nit àqam maandu la. Ñu bari mbooloo moo xam ne dañoo am àq, nga fexe ba kenn ku nekk jot ci àqam, loolu mooy maandu. Maandu nag suñ ko waxee day làmboo yemale nit ñi ci seeni àq. Seeni àq mooy seeni droit, loo xam ne ñoo ko moom, dañ leen ko war a jox. Waaye nag yemale leen it ci ay warteef, ndax nit ñi nag, ndax du dis nag, nit ñi nag dana ni nga leen war a yemale ci ay àq, noonu nga leen a war a yemale it ci ay tegandaay, mooy ay warteef. Waaw, niñ leen war a yemale ci ay àq, noonu lañ leen war a yemale it ci ay tegandaay. Ni nga xam ne nit ñaara ko seq mooy ay warteef ak ay tegandaay. Àdduna moom ku fi nekk da nga am yu tege ci sa kaw, Am yoo xam ne it say moomeel la, ñu war la ko jox. Waaye ñaar yépp dañ cee war a maandu. Waaye kenn ku ne nga jox ko àqam, kenn ku nekk it lañ koy teg mu yelloog lañ ko war a teg. Waaw, la mu war a dékku nekk la nga xam ne moo jaadu mu dékku ko. Kon loolu mooy dëgg-dëgg maandute. Maandute daal mooy kenn ku ne nga jox ko àqam, yemale nit ñi ci ay warteef. Alxuraan nag soññee na ba tàyyi ci maandute. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha. Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaas an taxkumu bil adl. Waaw, su ngeen di àtte, ngeen àtte ci maandu. Loolu Alxuraan moo ñu ko digal. Waaw, saa yoo xamante ni dañuy jox kenn, ñaar dañoo taxaw, ñu war leen a teqale seen diggante, nañ ko def ci maandu. Mooy kenn ku nekk nañ ko jox lam yellool ci ak dëgg, laa mu yellool ci ay daanit wala warteef, ñu teg ko ca kawam. Loolu mooy dëgg-dëgg maandute. Alxuraan moo ñu ko digal. Laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna maahum alkitaaba walmizan li yaquuma annaasu bilqist. Yàlla nee na yonent yi day, li tax ma yónni leen, wàcce téere yi, maandute rekk a tax. Waaw, kon day mel ni yonent yi Yàlla sàkk wàcce leen, ñuy ngën ci li Yàlla bind, te sunu yonent bokk ca. Niki noonu it mu wàcc ay téere ñu koy jàng, sunu téere bi Alxuraan bokk ci. Nee na Yàlla nee na li tax mu def ko du lenn lu dul ngir bëgg a saxal maandute, ngir saxal maandute, li yaquuma annaasu bil qist. Bari na fu mu ko wax ci Alxuraan: inna Allaha yaamuru bil adli wal ixsaan wa itaai dil qurba wa yanha an il fahshaai wal munkar. Yàlla nee na maandute maa ko digle, sama ndigal la, ndigal la loo xam ne daa bàyyi ko ci man. Léeg-léeg xol am na ñoo xam ni du leen bëgg a jox seen cër ci maandu. Xol léeg-léeg day fuddu bañ ak maandute, rawatina su fekkee ka moom àq ja, ka moom maandute ga ab noon la. Léeg-léeg duñ ko ko bëgg a jox. Waaye Alxuraan nee na maandute ak noonoo du ko waru koo xañe. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Su ngeen bëggee am melokaanu ragal Yàlla, faaw ngeen di maandu, doonte danga joteeg wala danga séq ak sab noon. Nekk ab noon du tee mu am àq ci ñu jox ko ak maandute wala ñu sedd ko ci ak maandute. Ñàkk a bokk lislaam du tee nit ki ñu war koo jox àqam ci ak maandute, donte bokk leen diine sax. Kon maandute àqi doomi aadama la, àqi nit la. Yemul ci nit dong da, waaye àqi mala la, àq lépp loo xam ne dafa am ak ruu la. Ba ci bàyyi ma yi sax, lislaam dafa digle suñuy jëflanteeg ñoom, ñu jëflanteeg ci ñoom ci ak maandute. Kon maandute lu lislaam rëyal la, lu lislaam màggal la, ndax su fekkee moo tax Yàlla yónni yonent yi, wàcce ay téere, kon loolu lu am solo la. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne ñu ràññeeku lañ, ëllëg danañ am cër boo xam ne kenn amu ko yowmal xiyaam. Ndax ñoom sunu boroom am na keppaara, ndax àllaaxira bokk na fa la fa tiital nit ñi, la ko mettil mooy aw tàngoor, aw tàngoor. Waaye am na ñoo xam ni duñ yëg tàngooru àllaaxira woowee, tàngooru bis penc duñ ko yëg. Ñooñu nag ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne bokk na ca, tudd na ca ñu bari, tudd na ci juróom-ñaar.
Waaye bokk na ca njiit lu maandu, kilifa gu maandu. Waaw, kilifa gu maandu. Kilifa nag ca kem lam yilif. Waaw, kenn ku nekk kilifa la ci këram. Léeg-léeg it mu nekk kilifa ci anam gu gën a yaatu goo xam dana génn këram. Waaye kilifa gu maandu, kooku dana bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam, sunu boroom dana leen jox cër boo xam ni ñu bari duñ ko am ca bis boobee, te moo di ni keppaaru boppam googe nga xam ne mooy keppaaru ko arash, ca ron keppaar ga la ñuy nekk. Maandute day mel ni solo si mu am moo tax ay texte yu baree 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 bare ci Alxuraan ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: "Inna al muqsitina ala manabira min nuur." Nee na way maandu yi ëllëg yowmal xiyaam dañ leen a tegal ay gàngunaay yoo xam ne leer lañ ko defare, ñu toog ca, ñépp di leen xool. An yamin arrahman, yowmal xiyaam nee na ca wetuk ndeyjooruk borom bi subhanahu wa taala. Te nee na Yàlla kat amut wetuk càmmoñ. Wa kilta yadayhi yamin. Ñu ko waaye ñu maandu ñooñu mooy ñan? Mu ni mooy ñi nga xam ne dañuy maandu ci seeni àtte. Dëgg rek la ñuy àtte. Suñu waxee àtte nag, dañuy jàpp ni mooy ka nekk ca tribunal ba dong di àtte. Waaye soo dégloo ñaar ñoo xam ne dañoo wax ba noppi, nga ni kii moo am dëgg sax, àtte nga. Kon àtte ñun ñépp a koy def. Waaye képp koo xam ne day àtte dëgg, nee na ñooñu ñiy àtte dëgg su ëllëgee yowmal xiyaam dañ leen beral seenu jataay boo xam ne ñépp dana leen ràññee, ndax àtte dëgg dafa jafe. Ak ñi nga xam ne dañuy maandu ci seenu njaboot, dañuy maandu ci njaboot ga leen Yàlla dénk. Yaadiluuna fi xukmihim wa ahlihim. Waaw, nee na ñooñu it cër boobu danañ ko am ëllëg yowmal xiyaam. Wa maa wullu, ak la nga xam ne dañ leen koo dénk, dañ leen koo dénk ñu koy saytu, moo xam ak njaboot la ci goo xam ne daa nekk ci kër, wala njaboot goo xam ne gën naa yaatu kër. Waaw, ña cay maandu daal ëllëg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñépp a leen di ràññee ëllëg yowmal xiyaam, ndax ca gàngunaay gañ leen di teg ca ndeyjooru borom bi subhanahu wa taala. Maandute googu moo tax ñi ko gën a def mooy ñi Yàlla yónni. Waaw, ñi Yàlla yónni ñooy ñi gën a maandu ci kaw suuf. Ndax kat waxoon nañ léegi ni Yàlla nee na li tax mu yónni yonent yi mooy tasaare maandute. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam metti woon na ko lool bañ ko tuumaalee ni daa maanduwut. Waaw, ba ko waajoojee nga xam ne daa ñëw tuumaal ko ni ko dangaa maanduwut, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani: "In man yaadil in lam aadil." Man su ma maanduwul, kuy maandu? Man tasaare ak maandute moo ma fi andi. Tasaare ak maandute moo tax Yàlla tànn ma, andi ma ci kaw suuf, digal ma ma war a yar nit ñi, jàngal leen ak maandute. Su ma maanduwut, kuy maandu? Man yaadil in lam aadil. Te it maandute googu nag da ko daa bëgg ñépp di ko doxe. Am na ku masa ñëw daa di koy poñe ni ko: "Fay ma sama li nga ma ameel." Fekk daa am lu mu ko ameeloon. Omar Ibnul Xattaab ku xawoon a amu tàngoor la. Daa di jóg rek, daa di bocc jaaseem ni kii demaa dagg bopp bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Kon nga tooñ ko nag. Teen koo digal mu laaj ma ci anam gu ànd ko yar akuk dal. Man mii ko yoreel it nga digal ma ma fay ko borom." Loolu mooy ak maandute. Ñun ñaar ñëpp danga ñoo war a digal kenn ku nekk mu nekk ci digg yoon wa. Te mooy nga wax ko moom ni ko nii kat deesu ko fayoo bor. Nga wax ma man mii nga xam ne maa ko ameel it ne ma fay ko. Loolu mooy ak maandute. Jàngal na Omar ni ko ak li may nekk nekk sa kilifa, ak li nga may fonk fonk, sooy àtte sama diggante keneen it da nga cee war a maandu. Kon mbokk yi, maandute lislaam wàccuwaay bu rëy boobu la ko jox, solo su mag soosu la ko jox. Maandute nag am na ay xeet yu baree baree bari. Kilifa goo xam ne daa yilif dëkk Wala dafa yilif mbooloo mu bari, digal nañ ko mu maandu, mu maandu. Koo xam ni Yàlla daa dogal ñu teg ko ci barab muy àtte nit ñi, ñu jote, ñaar ñu jote, suñ ñëwee mu àtte seen diggante, kooku it daa war a maandu. Waaw, niki noonu it nit daa war a maandu suy wax ci ay waxam, nit daa war a maandu ci ay jëfam. Maandu te it ki nekk ca marché ba it di jënd ak di jaay, di jënd ak a jaay, kooku it dañ koo digal mu maandu. Waylun lil mutaffifin, ca na muy jaaye ak na nga xam ne noonu lay peese. Maandu te it dañ koo digal ci diggante ay doom, say doom yi nga xam ne yaa leen jur. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne sa cofeel mën na ëppe ci ñoom, waaye teewul nga war a maandu sa diggante ak ñoom. I'dilu bayna awlaadikum, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Maandu tey dañ koo digal ci diggante ay soxna, dañu koo digal ci diggante ay soxna. Loolu nag mooy waxtaan wi tey. Waaw, maandu te yaatu na lool, waaye tey dañ ciy jël benn pàcc rek, muy maandu te ci diggante ay soxna. Moo xam ñaar la, su matee ñaar jëm kaw. Mbokk yi, maandute mooy yemale ay soxna ci seeni àq ak seeni tegandaay. Waaw, la leen war ak la nga xam ne ñoo ko moom muy seen àq, nga yemale leen ca. Loolu mooy dëgg-dëggi maandute, mooy ngay dàkk digg bi, ngay dàkk ak njub, bañ a tooñ, bañ a jeng jëm ci kenn ci ñoom. Loolu mooy maandute. Foo toll rek yaa ngi dàkk dëgg sa diggante ak ñoom, bañ a tooñ, bañ a jeng jëm ci kenn ci ñoom. Loolu nag liy firndeel ni Yàlla moo ñu ko sant mooy maandu ci diggante ay soxna bari na. Wa ashiruhunna bil maaruf. Alxuraan nee na na ngeen dund ak seeni soxna ci njekk. Njekk nag dara jiitu ci maandu. Wa ashiruhunna bil maaruf. Wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulaatha wa rubaa. Wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Alxuraan nee na maandu moom mooy charte bi jiitu ci ku bëgg a takk lu ëpp benn soxna. Waaw, Alxuraan maye na, lislaam maye na ñu am lu ëpp benn soxna, waaye maye googu da ko wutal ab cadre, da ko wutal ay charte, da ko wutal ab ñag. Ñag bi mooy nga mën a maandu. Su fekkee mënoo maandu, yow doo ko sañ. Waaw, soo gisee sa bopp faiblesse wala ñàkk a mën a maandu, kon yow waroo am lu ëpp kenn ci ay soxna. Wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Niki noonu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man kaana lahu mra'ataan, man kaanat lahu mra'ataan fa maala ila ixdaahuma jaa yowma alqiyamati wa shiqquhu maayil. Tëkku bu mag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñi nga xam ni duñu maandu. Nee na ku am ñaari soxna, jeng jëm ca kenn ca ñoom, nee na su ëllëgee yowmal xiyaam su ñëwee ñépp a koy xàmmee, ndax nee na ndigg la day jeng, suy dox day jëme genn wet, ñoo xam ni kii daa maanduwut woon ci àdduna ci ay soxnaam. Xoolal tëkk gu metti googu, te xadis la boo xam ne bu wér la, ñu ngi ci sunanu Abi Daawud ak sunanu Nasaayi. Kon tëkku bu rëy bii ci ñëw war naa tax nag ñu xam ne lu sérieux la, loo xam ne waruñ cee doxee nu ñu neex. Su fekkee lislaam ji ñuy askanoo gëm nañ ni li mu jàngale di ci yare dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne noonu: fattaqullaha fi nisa, ragal leen Yàlla ci njaboot gu jigéen, ci soxna yi, ragal leen Yàlla ci soxna yi. Fattaqullaha fi nisa, ndax soxna yooyu kat li tax ñu dagan leen, li tax ñu dagan leen, baatu borom bi subhanahu wa taala moo jib, baatu kàddug Yàlla moo tax soxna yooyu dagan leen. Su fekkee nag am ngeen sañ-sañ ci ñoom, ci kóolu teg borom bi la. Fa in axadtumuhunna, fa innakum axadtumuhunna bi amaanillah Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kon ragal leen Yàlla, ndax Yàlla kat moo leen jox sañ-sañ bi ci ñoom. Sañ-sañ bi ngeen am ci ñoom, Yàlla leen ko jox. Moo tax Yàlla mi ngi leen di digal ngeen ragal Yàlla ci soxna yooyu. Kon yooyu ma teg andi ci ay aaya ak xadiis, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boroom xam-xam yépp d'accord ci, amul kenn ku ci mën a masa werante, ku ñuy askane la xam-xam ci diine, ci ni Yàlla daa farataal ci ñun ñu maandu ci diggante sunuy soxna. Mbokk yi, maandu googu am na ay njariñ yu baree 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 bare yum ñuy jural. Maandu ci ay soxna moo tax àdduna, sunu àdduna mën a neex, sunu dund mën a neex, dund gi ci biir famille bi mën a neex, neex ci borom kër bi, neex ci soxna si ak ci njaboot gi, ndax jàmm lay andi. Waaye maandute su amul, jàmm du am, ndax kiñ xañ àqam moom jamono ju nekk aw naqar lay nekkee, jamono ju nekk ma ngay xool nu muy fayoo, jamono ju nekk du ànd ak mbégte. Kon kër ngir mu mën a neex, kër ngir mu amuk dal, ngir saada am fa, faw maandute am fa. Waaye su maandute amul, kër gi du mën a neex. Réew sax léeg-léeg su maandute amut, réew ma du mën a amuk dal. Ngir mu amuk dal, faw maandute day am. Ndax ki nga ëpp doole ba xañ ko àqam, bul jàpp ne day toog noonu rek di seetaan da. Ay pexem lu mu tuuti tuuti it ma ngi koy jéem. Nee nañ aw sànq lañ wala melentaan, soo ca tegee sab tànk te jàpp ne dana cell, ma ngay lux-luxi di jéem ba xam lu muy man, te fekk yaa ko ëpp doole lool. Kon dund gu neex dëgg dëgg dëgg, maandute moo koy indi. Kër gu neex it, maandute ci ay soxna moom moo koy indi. Te kër daa war a neex. Mbokk yi, bokk na ci njariñi maandute moo di ni day maye jàmm akuk dal. Day maye jàmm akuk dal, ndax day tax kenn ku nekk jot na ci àqam, xam na it warteefam. Su ko defee xelam day dal, day ànd ak xol bu féex, day dindi stress. Léeg-léeg bari na ci kër yi ay jigéen ak i góor yoo xam kër gi day naqari, xol yi di tàng, stress bi bari. Te li ko waral rek mooy maandute moo tasaaruwul ci biir kër gi. Waaye saa yu maandute amee, dëgg am, ñuy dox ci dëgg, su boobaa kër gi jàmm rek moo fay xew, ak xel mu dal rek moom moo fay nekk, naataange it moom mooy doon li nga xam ne moo fay am. Niki noonu it bokk na ci njariñ yi nga xam ne moom mooy njariñi maandu ci diggante ay soxna. Njariñ yi muy jur mooy ñu xam mataayu sharia, mataayu lislaam. Lislaam diine ju mat la, diine ju jub la, diine joo xam ne am njàngaleem lenn lu jànqar nekku ca. Waaye léeg-léeg suñu seetloo doxiinu ñi nga xam ne dañoo yor ay soxna yu bari ba toppi maanduwuñ seenu doxiin, ñeneen ñi suñ ci xool lislaam dañuy jam lislaam ak di ko tuumaal. Lislaam kat moo maye ñu takk ay soxna yu bari, waaye gisoo ñi nga xam ne dañoo boore soxna yu bari, xoolal li ñuy dund ci ay jafe-jafe, xoolal kër yi ni muy naqaree, xoolal jigéen ñi nañ leen xañe seeni àq, xoolal nangam ak nangam li xew. Su ko defee dañ naan sharia ji nga xam ne moo digle lii kat amul xereñteef ga nga xam ne moom lañ ca doon séentu, te fekk déedéet, laa xew mooy sharia nam ko diglee dañ ko ne defewut. Waaye suñ ko defee na ko sharia diglee, duñu am lenn luñ ciy xebet wala lenn luñ ciy ñaawlu. Sharia moom moo maye ku ñu am soxna yu bari, ñu am lu ëpp kenn, ñu am lu ëpp ñaar, ñu am lu ëpp ñett. Waaye nag ba mu ko mayee ba pare, encadré na ko, tegal ko ay charte yoo xam ne ñun suñ ci tënkoo, lenn luy ñaaw du ca feeñ. Waaye suñ ci tënkuwut, mën nañ ñoo tuumaal, weesuñu fi sax tuumaal lislaam ji nga xam ne moo digle ñu takk lu ëpp ñaari soxna. Kon suñ maandoo dëgg dëgg dëgg, loolu day tax ba kenn, lislaam day ñagu, kenn du ko tuumaal, kenn du xotti wormaam, kenn du ne lii mu digle kat lu mënta nekk la. Ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu mënta nekk. Waaw, maandu ci ay soxna, yor ay soxna yu bari ba pare kër gi neex, ñu ànd ñuy dox ci ak maandu, te loolu mënta nekk. Waaw, te léeg-léeg li koy firndeel wala liy doon seeni argument mooy dañuy gis ñoo xam ne Dañ koy def ba pare jeng ga fés lool, leer lool. Mbokk yi, lislaam saa yuñ ko appliqué, saa yuñ ko jëfee, jëfin wa rafet, képp ku ko gis te nekkul ci lislaam it da koy rafetlu. Am na benn yahud dafa masoon a jël mbubum Seydina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib moo doonoon xalifatul muslimin, xalifab jullit ñépp, di kilifa. Mu jël am mbubbam di ko jaay ca marché ba. Seydina Ali ibn Abi Talib daal di koy gis, daal ni kii de sama mbubb mi lay jaay. Daal di ñëw ni ko mbubb mii ngay jaay maa ko moom, mën naa la cee jox ay firnde yuy tegtale ni maa ko moom. Mu ne ko déedéet, moomoo ko, man mii maa ko moom. Mu ne ko kon nañ dem ci yoon mu àtte ñu. Te moom mooy kilifa ki ñuy dem mu àtte leen sax, muy Shurayh al Qaadi. Ñu dem ca àttekat ba ca tribunal ba, tribunal ba ka fa nekk moom mii moo ko fal. Bañ ñëwee mu ne ko ah, yow kat, yow amirul muminin, yow mi nga xam ne yaay jiite jullit di Ali ibn Abi Talib, taxawal ne ci wetu waa ji nga joteel. Mu taxaw ci wetam, muy yahud boobee. Ba mu taxawee mu ne ko yow ndax yaa moom yére bi? Mu ne ko waaw, man maa ko moom. Ali ibn Abi Talib mu ne ko yow ndax yaa ko moom? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko lan mooy sa firnde? Ndax ki nga xam ne moom ci loxoom la nekk, kooku moom mooy ki ëpp doole ci mbir mi. Léegi yow su fekkee da nga koo bëgg a joxe ci loxo, jóge jële ci loxoom ñu delloo la ko, da nga war a ay andi firnde yuy tegtale ni yaa ko moom. Waaw, albayinatu alal mudda'i. Waaw, yow yaa ni yaa ko moom te kee moo ko yor. Ku ñëwoon ni moo moom sama portable bii, ah, da nga war a andi firnde yuy tegtale ni yaa ko moom. Waaye kenn du ñëw ne ma yow andil firnde ni yuy tegtale ni yaa ko moom, ndax sama loxo la nekk. Comme yahud bi ci loxoom la nekk, kon Ali ibn Abi Talib amirul muminin moo war a andi firnde. Waaw, Shurayh ne ko andili firnde. Mu ne ko sama doom Xasan xàmmee na yére bi, suñ ko wooyee fii dana seere ni maa ko moom. Mu ne ko sa doom matu la seere, nit doomam matu ko seere. Su fekkee amoo yeneen seere, kon su yeboo nga xam ne da ngay ñàkk. Daal di koy ñàkkal. Seydina Ali daal di jóg, mu daal di nangu. Waaye ba mu ko ñàkkalee ba noppi, yahud ba dani man de giñ naa ci Yàlla ni dëgg diine jii dëgg la, ndax diine joo xam ne damay ñëw ci tribunal ak ki nga xam ne mooy président de la république, mën nañ koo waxee noonu, moo jiite ñëpp, ñu layoo mañ yoon ñàkkal ko jox ma, te man du ma jullit. Diine jii de diine dëgg la. Daal di seere ni Yàlla kenn la, daal dugg ci lislaam. Waa lan moo tax mu dugg ci lislaam? Ndax àtte bu maandu ak maandu tegem gis ci lislaam moo tax mu xam ne dëgg rek ci la tege, moo tax moom mu daal di bàyyi lam nekkoon ñëw fekk lislaam. Moo tax it su fekkee kër dañ koo yor ci ak maandute, day tax ñi nga xam ne dañuy tuumaal lislaam ci ni dafa xañ jigéen àqam, danañ xam ni kat loolee dara nekku ci dëgg, waaye lislaam li mu digle ak maandute gu mat sëkk moo ci nekk. Kon suñu maandoo, loolu day yokk lislaam dayoo, day feeñal taarub lislaam bi. Mbokk yi, njariñil maandu ci diggante ay soxna bari na lool. Sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne soxna Aïcha di soxnaam moo ko nettali, nee na su ma saa bëgg a tukki day da daa tegoo bant, da daa tegoo bant. Képp koo xam ne ab bantam génn na, yow lay àndal. Waaye su tegee bant ba yóbbaale kenn ba mu dem, ndax su ñëwee dañ naan ko comme que yow yaa demoon nag, kon yow diir ba nga fa nekk ñu ne dañuy séddu lu ni toll, moo ay gi doog a ñëwaat ci yow. Déedéet, moom su ñëwaatee ay gi dañ koy yemale, deesu ko fay, deesul wax ni faaw dañuy fay ñi demutoon. Déedéet, kenn du leen fay. Loolu moom it bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jéggale ci maandute googu nga xam ne moom la lislaam digle ci diggante soxna yi. Su fekkee nag koo xam ne nag moom ay tukkeem daa nekk lu fréquent, day dem ak a ñëw, soo liggéey dana demaat, su ñëwee dutee dana demaat, kon daanaka jërul yoon wu njëkk wa rek. Su fekkee ñoom neex na leen, mën nañ cee tegoo bant ba xam kuy njëkk a dem. Waaye ku dem su ëllëgee duñ tegoo waat bant da ka demutoon mooy dem, ndax moom ay demam daa nekk loo xam ne jamono ju nekk day gaar. Waaw, dafa bari lu muy am. Waaye tegoo bant fi muy amee mooy koo xam ne moom ak demam nekkul loo xam ne lu muy saxoo la, lu muy bari lu muy def la. Tey jii rek la koy def te xamuñ ba xam dana ko defaatum déet. Su boobaa dañ ciy tegoo bant. Te ka demit moom loola sansam la. Su ñëwaatee ay.
Ya dañ koy séddalewaat ci yemoo, waaye doonul ni faaw dañuy fay ñi fi ñi demutoon, déedéet. Kon mbokk yi, soo gisee lislaam di leeral détails yi yépp ngir bëgg rek kër am jàmm, ngir bëgg rek ak maandu te am, ngir encadrer ndigal lim joxe ci ni mën nañoo am lu ëpp benn soxna, mën nañoo am ñaar, am nañ am ñett. Loi soo ko tegee da nga koy encadrer ba nga xam ni kenn du ca loru, kenn du ko mën a xëtt, rawatina loi bi ki ko teg di ngën ji kuy teg loi, te mooy Yàlla mi nga xam ni moo ko digle. Moo tax mu tegal ko ay tënk yoo xam ni suñ ci tënkoo danañu dimbali ba lenn lu ñuy jame kenn du ci am, lu ñuy jamee borom kër bi du ca am, lu ñuy jamee lislaam it du ca am. Mbokk yi, bokk na ci bunt yi nga xam ne it bëggoon nañ koo tudd fii, mooy lan ñu moo ñuy dimbali ci maandute, lu ñu ciy dimbali. Bokk na ci li ñuy dimbali bañ mën a maandu ci sunu digganteeg sunuy soxna, mooy ñu xam ne jaamu Yàlla la. Maandu ci digganteeg soxna du aada da, du aada, du lu aju ci société bi dong noonu, waaye jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla moo ñu ko digal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci këram, ki gën mooy ki gën ci këram. Wa ana xayrukum li ahli, te man maay ki nga xam ne maa leen gën ci sama kër, maa leen gën ci sama njaboot, maa leen gën ci samay soxna. Kon nekkin wi ngay nekkee ak say soxna, ànd gi ngay ànd ak ñoom ci maandute, loolu jaamu Yàlla la. Soo jàppee ni lii jaamu Yàlla la nag, jaamu Yàlla bakkan léeg-léeg mën na koo bañ a bëgg, dañ ciy naq bakkan, waaw, waaye deesu ko ci topp ca kem na mu bëgg. Ni nga xam ni suñu noddee fajar nga nekk ci nelaw yu neex, nga xam ne jaamu Yàlla la, nga not sa bakkan, jóg jàpp dem ci jàkka ja julli ji, te léeg-léeg bakkan du ko bëgg. Noonu it kër gi léeg-léeg ni ngay yore say soxna, léeg-léeg day aaje nga not ci sa bakkan, ndax léeg-léeg bakkan mën naa am mu bëgge noo xam ni bokkut ak na nga xam ni noona la ak maandu te digle. Mbokk yi, kon faaw ñu xeex ak sunu bakkan te bañ koo bàyyi rek, te jàngal ko muñ, jàngal ko it natt dëgg, jamono ju nekk ñuy dàkk li nga xam ne mooy dëgg, ñu ciy dox ci biir kër gi. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy dimbali ci maandu ci sunuy soxna, ñu xam résultat yi ñuy jural, ñu xam njariñ li ci nekk, ñu xam ne lii bennale kër gi, lii maye jàmm ci kër gi, lii bennale njaboot gi, soxna yi ak doom yi nga am, li leen di bennale kër gi jàppaloo nekk wenn say, li koy def mooy maandute ci biir kër gi. Su maandute amul rek ci diggante soxna yi, soxna yi duñ juboo, ni ko noonu it njaboot gi, say doom duñ juboo. Day daal di indi ak féewaloo goo xam ne mën nañ koo dund seen àdduna jëpp. Da ngay dem ba génn àdduna sax ñoom ñu continuer di ko dundaat, te fekk loolee doxalin wala ko andi résultat boobu la ko andi ci saw doxalin la woon. Kon soo xamee ne liy may liy tax sag njaboot nekk wenn say mooy maandute ci diggante soxna yi, loolu dana la dimbali ba nga góorgóorlu ci sa kem kàttan. Waaw, Yàlla fay la ci, bind la ci tuyaaba ju rëy, ba noppi it sa kër jage ci. Mbokk yi, bokk na ci lu ñuy dimbali ci maandute, ñu xam mag ñu baax ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daa dunde ci këram ak ni mu daa doxale digganteem ak ay soxnaam, te moo nekkoon ngën ji mbindéef. Mag ñu baax, as-salafu saalih, mag ñu baax ñi niñ daa maandoo ak niñ daa doxale ak niñ daa dunde ak seeni njaboot ak seeni soxna. Mujahid dongab Ibnu Abbas la woon radiyallahu anhu. Mujahid nee na ñoom day dañ daa bëgg nit ki maandu ba ci sax laj ko lañ ji muy jëfandikoo. Su may dugg néegub kii tey jëfandikoo naa laj ko lañ, soo léegi su may dugg ca néegub ka ca des naa jëfandikoo laj ko lañ. Loolu sax nee na ñoom dañ ko daa bàyyi xel ci seenu maandu te seen diggante ak seeni soxna. Loolu Mujahid moom moo koy wax, di kilifa gu mag. Yatatayab li haadihi kama yatatayab li haadihi. Nee na ba ci xeetu gëtt gi ñuy jëfandikoo sax dañ koy bàyyi xel, ngir rek bañ ñu ni ñàkk maandu am na, ngir bañ tëkku bi ci ñëw di wàcc seeni kaw. Muhammad ibnu Sirin ci taabiin yi la bokkoon, ku ñu xam la, borom xam-xam bu mag la woon. Nee na Ku am ñaari soxna day danañ sib sax nga jàpp ci néeg wala salle de bain kenn ki saxal ko. Yow daal saa yooyu jàpp foofu ngay dugg jàpp. Nee na déedéet, soo jàppee fii tey, soo ëllëgee da ngay jàpp fële. Xoolal mag ñu baax ñu noonu ñu daa bàyyee xel lool. Suñ jàppee tey ci kër kee wala ci néegu kee wala ci wanagu soxna see, soo ëllëgee ci wanagu soxna sa ca des ca la ñuy jàppe rek, ngir dëggal maandute googu nga xam ne moo war a dox ci diggante bi. Mbokk yi, bokk na ci yi ñuy dimbali ci maandute gi it ñuy waxtaan. Kër yu bari léeg-léeg lii tax ñaaw njortu di am, lii tax ñu jàpp ni jeng am na, mooy léeg-léeg ñàkk waxtaan. Waaw, ñàkk waxtaan ak bopp boo xam ne ubbeekuwut ci yenn yi mën naa tax ñu jàpp loo xam ne sax léeg-léeg demewul noonu. Kon soo bëggee maandute am, kër gi am jàmm, faaw ngay communiquer ak soxna yi, ngay bañ a nëbb dara, lépp di leer. Léeg-léeg it nga leen di fàttali ñoom jigéen ñi seen responsabilité ci maandute googu, ndax léeg-léeg nag lii tax ak maandute du am, ñoom danañ ci am wàll. Jigéen ñi léeg-léeg dañ ci am wàll. Jigéen ñi léeg-léeg ñoom ñooy def seeni jeu, ñoom ñooy doxale noo xam ne day nuru ne maandute amul ba fitnaam, te fekk sax maandute mën naa am amoon na. Da nga gis koo xam ne day wane ne lii sama borom kër moo ma ko jox, te fekk joxu ko. Keneen ka ca des daan ne man kat joxuma, daal di juum, moom ma nga jàpp ni kii diwa ko jox, te fekk sax diw joxu ko. Kon loola it léeg-léeg mun andi ak réeroo ci kër, te léeg-léeg ñàkk waxtaan moo koy waral. Ak léeg-léeg it borom kër bi ñàkk gu muy ñàkk fàttali jigéen ñi seen responsabilité, ndax wujje taxut nga am sañ-sañ ci loo mën a yàqale sa wujju rek nga def ko. Léeg-léeg mën ngaa doxale noo xam ne ëllëg mën nga cee am daane Yàlla yu mett yu rëy. Moo tax war nga leen di fàttali ak di waxtaan ak ñoom, ñoom it seen responsabilité ci maandute gi war a dox ci kër gi, ndax léeg-léeg maandute am sax ñoom ñu xajamal ko. Kon jigéen ñi it am nañ ci wàll woo xam ne suñ leen ci associé wu dëgg-dëgg, boole leen ci maandute gi nga bëgg a doxe ci kër gi, soo ci boolewut soxna yi, di ci waxtaan ak ñoom, di leen ci dàgg, di leen ci fàttali, léeg-léeg dox ci day mën naa jafe. Bokk na ci liy dimbali nit ki ci maandute googu ci diggante soxna yi it mooy mu am personnalité, nekk it ku ni jar, du nekk koo xam ne ñaare day neex a nax lool. Ndax léeg-léeg nit ki këram bari lu fay xew loo xam ne moom da ko war a toog lijjanti ko, da ko war a toog saytu ko, waaye sax léeg-léeg du ca bàyyi sax xel. Ñàkk googu mu ko ñàkk bàyyi xel tax muy màgg rek. Kon nit ki dafa war a am xereñte ak ni jar, am waayu ci doxaliin ak saytu bi nga xam ne moom lañu war a saytoo kër, ba yi nga xam ne yëpp day jur ak ñàkk a déggoo ak réeroo yi koy jur yëpp mu xam ko, teel koo bàyyi xel, te am personnalité, am mat goo xam ne dana ko mën a lijjanti ca anam ga nga xam ne moom la gën a mate. Mbokk yi it bokk na ci li ñuy dimbali ci ak maandute it mooy waxtaan woowu ni nga ciy associé maandute, ni nga ciy associé, ni nga ciy boolee say soxna di ci waxtaan ak ñoom, noonu nga ci war a boolee say mbokkit. Ndax léeg-léeg it bokk na ci liy indi ak ñàkk a maandute it mbokk yi, ñaari waajur yi léeg-léeg dañuy am wàll ci nekkin wi ci kër gi. Léeg-léeg ñu am ci ay taxawaay, léeg-léeg ñu am fuñ féete ñoom. Yow mën ngaa maandu de yemale leen, waaye boroom kër, say waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen, say rakk yu góor, say rakk yu jigéen, say mbokk, léeg-léeg ñoom duñ maandu. Te ñoom ñooñu it suñ maanduwut, léeg-léeg ma jàmm ji ñu bëgg mën naa bañ a am. Léeg-léeg it mën nañ la caa xëccaale yow it nga am fa ca foo ca féete. Kon ñoom it faaw ñu boole leen ci li nga xam ne mooy indi jàmm ak maandute ci biir kër. Léeg-léeg borom kër bi dong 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 du ko mën a gérer moom dong. Mbir yi léeg-léeg du aju ci moom dong, waaye léeg-léeg waajur yi da ciy aju, léeg-léeg rakk yi da ciy aju, léeg-léeg mag ñi dañ ci am, sa mag yu góor wala sa mag yu jigéen dañ ci am wàll. Waaw, ñoom it am nañ responsabilité ci doxal maandute googu. Waruñ laa xëcc ci bëgg nga far fenn bàyyi fa ca des.
Waaw, ndax léeg-léeg it jigéen ñi dañuy ger ñenn, bàyyi ña ca des. Su ko defee mu nekk ay clan, ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fële, ba tax maandute gi lislaam digle ci biir kër gi léeg-léeg mu jafee amal, mu jafee jëmmal, ndax clan yu bari yi nga xam ne mooy faral di am ci biir. Lii nga xam ne moom la ñuy mujjee, ndax tomb la boo xam ne bu gudd la, dañ ci junju ay piste rek. Moo di ni ku wax maandu wax jeng, ku wax maandu wax tooñ. Léeg-léegi tooñ am ci biir kër yi. Bokk na ci tooñ yi faral di gaar, yoo xam ne day nëxal maandute gi lislaam digle ci diggante ay soxna. Tooñ yi faral di gaar bokk na ci ñàkk a àtte dëgg su xuloo amee. Saa yu xuloo amee, jàppante am, dañoo war a àtte dëgg. Dëgg gi ku ko moom, ñu wax ne diw mii moo ko moom, leeral ko te teg ko ci ay argument yu leer bañ xam ne yow mii kat parparloo amut. Waaye saa yoo xamante ni parparloo am na ci diggante soxna yi jote wala ci diggante njaboot gi jote, nga far ci fenn àtte woo dëgg, loola ak jeng lay doon goo xam ne dana xajamal maandute gi lislaam digle. Niki noonu it bokk na ca, léeg-léeg ñun dañuy kaf, kaf goo xam ne day wax, day faral di andi ak ñàkk maandute. Kaf yi mooy kaf goo xam ne duñ ko yemale ci gënale yenn soxna yi. Ñun bokk na sunuy aada, dañuy tagg ki nga xam ni daa am position ñaareel ci kaw ki nga xam ne moom moo fi jiitu. Ñaare kiy doog a ñëw, ngir wettali ko ak ngir encourager ko, léeg-léeg mën nañ koy tagg ci kanamu ka ca des, wala it di ko gënal ci kanam ka ca des. Léeg-léeg sax ci anamu kaf lañ koy jële, waaye nag mën naa dem ba nekk lu sérieux, nekk loo xam ni mën naa indi ak réeroo gu dox seen diggante. Kaf léeg-léeg mën naa am sax, waaye nag waree su cee xaabaabal ba daanaka loo bëgg a wax rek jaare ko ca kaf ga. Loo bëgg a wax ki nga xam ne moo fi jiitu, moo gën a nekk mag, bëgg ko koo wax ci ay jikkoom, bëgg ko koo tooñe, bëgg ko koo fesalal, bëgg ko koo xase, daanaka da nga koy jaare ci kaf diggante aawo ak ñaareel, fexe ba wax ko la nga ko bëgg a wax. Loolu it léeg-léeg mën naa andi ak féewaloo, mën naa andi ak ñàkk déggoo. Kaf wàññiwul dara, waaye nag war nañ koo yemale, war nañ koo doxe ci anam goo xam ne it kenn du gis ni man mii kat dañ ma jam ba pare jaarale ko ci ay kaf. Niki noonu it léeg-léeg taggaat, tagg gu ëpp, daa tagg kenn bàyyi ka ca des. Soo taggee ñamu kenn, tagg goo xam ne moom rek nga koy jagleel, wala tagg goo xam ne du bokk ak na ngay tagge ñamu ka ca des, léeg-léeg yu mel noonu mën naa andi ak ñàkk a déggoo, léeg-léeg mën naa andi ak réeroo, léeg-léeg mën naa andi it ñàkk a maanuti. Wala tagg am colam akub sañseem, taggin woo xam ne doo ko def ka ca des, wala seetloo ko ba koy wax ci kenn ki bàyyi ka ca des. Yooyu yëpp léeg-léeg mën naa nuru lu simple, te léeg-léeg mën naa andi ak ñàkk maandu. Kenn ku nekk daal da nga koy apprécier. Sooy apprécier ak di rafetlu, ñoom ñëpp da ngay rafetlu la ñuy togg, di rafetlu la ñuy sol, di rafetlu seenu nekkin, bañ koo jagleel kenn bàyyi ka ca des, wala nga ciy ëppal ci kenn bàyyi ka ca des. Ndax yooyu yëpp xeeti jeng lay doon yoo xam ni nit ki da koy def, te léeg-léeg sax du ci rendre compte wala du ci bàyyi xel. Waaw, te loolu it yu diis la yoo xam ne jigéen ñi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, day diis ci seeni xolit léeg-léeg. Waaw, kon aayul nga wax kenn li mu togg neex na wala baax na wala la mu sol, waaye nag bu ko jagleel bàyyi ka ca des. Ñoom ñëpp del apprécier seeni jëf. Niki noonu it bokk na ci xeet yi nga xam ne day andi léeg-léeg ak jeng it, moo di ni ngay layal sag féete ci barab wala sag féete kenn ci ñoom. Kii kat damaa féete ak moom ndax moom kat xam ngeen ni lim may defal kenn du ma ko defal, lim may jariñ kenn du ma ko jariñ, ni mu fi ma féete kenn du ma fa féete, te man nag ku gën ci man ma gën ci yow. Loolu it léeg-léeg mën naa andi ñàkk a déggoo, mën naa andi problème, ndax moom loolu muy def di la ko defal, na ko def ngir Yàlla, waaye bu mu ci bëgg ñu gënale ko ci kaw ka ca des. Mën na koo def nag lu kem kàttanam ci mbaax, Di la xidmaal, di taxaw ci say mbir kem kàttanam. Waaye nag su fekkee da koo def ba noppi, man ma daal ci sukkandiku nag ni kon moom lay jël teg ko ci kaw ka ca des, su boobaa ak ñàkk maanu day daal dugg. Moom kay su ko defee na ci xaar payug Yàlla, waaye bu mu ci xaar nag ñuy jeng jëm ci moom bàyyi ka ca des, déedéet. Su fekkee moom su ca amut loola ba ko, kon Yàlla taxul woon moo koy def. Kon moom xëcc la nga jeng moo taxoon muy def, xëcc la nga jeng moo taxoon muy góorgóorlu, waaye nekkul nature ci moom, nekkul jikkoom. Waaw, waaye lu waay lu jigéen ji wala kenn ci ñoom baax ci yow, di la toppatoo, am ci yow sa yitte, loola dee ko ñaanal, di ko dana yokk sa cofeel ci moom, nga bàyyi ko xel. Loolu dana am ci biir, waaye waroo koo feeñal ci biti. Waaye nag wërta nekk prétexte nag ci ni kon man nag man na maa jeng nag, ndax kii kat moo gën ci man, kon nag naa jeng jëm ci moom. Déedéet, loolu amoo ci sañ-sañ, loolu du prétexte. Waaye yow jamono ju nekk l'islam da la digal nga maandu sa digganteeg say soxna. Waaw, loolu nag lu jafe la, ndax bakkan ak nit dañ koo binde ñaari ki ëpp yitte ci moom, ki koy gën a toppatoo, ki koy gën a jige, ki ko gën a comprendre, ñaare xolam ci kooku lay gën a jeng. Waaye nag l'islam nanguwul mu nekk prétexte ngir nga gënal ko ci kaw ka ca des, ngir nga jox ko ay privilèges yoo jox keneen ka ca des, déedéet. Moom kay na ko def di ci yaakaar payug Yàlla, waaye bu mu ci yaakaar nag ñu gënal ko ci kaw moroomam. Léeg-léeg it ñu def ko ci say waajur. Waaw, sa waajur ne la diw da moom ni mu may toppatoo keneen du ma ko toppatoo. Sa yaay naa la sa soxna sangam da moom li mu may defal kenn du ma ko defal. Ma loola da koy def ngir bëgg moom mu am ci yow ay privilèges yoo xam ne keneen ki du ko am. Te léeg-léeg sax seeni doole mën naa bañ a tolloo, seeni man-man mën naa bañ a tolloo. Ay càmmeñam, ay mbokkam ña koy dimbali, famille yi duñu yem. Waaw, soxna su nekk ci famille la jóge, te léeg-léeg doole yi du tolloo. Kenn ki léeg-léeg ke mën na mën loo xam ne keneen ki du ko mën, waaye yow waroo koo topp ca loola. Loolu mënta nekk prétexte ci gënal jigéen ci kaw geneen jigéen. L'islam nanguwul lool. Lu mu mën a def ci sa waajur ak say mbokk ak say jigéen ñaale, di leen jox xaalis, di leen dimbali, di leen jàppale, na ci yaakaar payug Yàlla, waaye bu mu ci yaakaar nga faral ko bàyyi yeneen soxna yi nga xam ne defuñu ko, déedéet. Niki noonu it gépp gënal goo xam ne mënoo koo justifier, loolu it jeng lañ koy jàppe. Gënal goo mënta justifier. Sa soxna si Ndakaaru la dëkk, ni la dama Yàlla day tàggu, dama bëgg a dem Ndakaaru, toppatool ma paas. Kee moom ma nga dëkk Daaru Musti, ne la toppatool ma paas. Nga jox kee paas 10 000, kee nga jox ko paas 5000. Gënal googu mën nga ko leeral. Yow kii kat fi mu jëm soriwut te nangam lay paas, kee kat fi mu jëm daa sori te nangam lay paas. Gënale nga seen diggante sax, waaye gënale goo xam ne mën nga koo justifier, mën nga koo leeral, loolu lislaam terewu ko. Waaye lim muy bañ mooy gënal goo xam ne mënoo koo leeral. Waaw, tey joxe nga dépasse, kii nga jox ko 10 000, waaye kële moom sooy jox dépasse 5000 nga koy jox. Ñun la waa foo ko teg, te ñoom ñaar ñëpp même dépasse bi la ñuy indi, même togg gi la ñuy indi. Kon loolu mënoo koo justifier, loolu jeng lañ koy jàppe. Kon bépp gënal goo mënta justifier rek, jeng lañ koy jàppe. Tey it gënal googu it wërta nekk lu ñuy nëbb, dafa war a nekk lu ñuy leeral ba ki nga xam ni moom def nañ ko ko it mu xam ni gënal gi ñu gënal sama mbokk mi ci kii kat fi mu tege dëgg la. Ah, fi mu tege ci dëgg la tege. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ngir mën a mucc ci xeeti jeng yi nga xam ni léeg-léeg danay faral di am. Bokk na ci yenn jeng yi amit jeng yoo xam ne ci njaboot gi lay am. Kii ay njabootam, ay doomam, ñuy jox leen ay privilèges yoo xam ne doo ko jox doomi ka ca des, loolu it léeg-léeg ak jeng lay andi.
Macha Allah, Sëriñ Mamoun Mbacke Darou Salaam, barakallahu fiik. Mu mel ni liñ doon sàkku ci moom ci tomb bi jotal na. Waxtaan wi am na ubbeeku, macha Allah. Tey nag am nag dal ni nga ilqa mawduu bi leer na lool. Kon Sëriñ Mamoun, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ni jataay bi, ginnaaw bi nga xamante si danañ talxiis rek ci minute yu gàtt ci sëriñ Mamoun li mu doon waxtaane, war na noo jàllale insha allahu rabbi kàddu ak kàddu ci turu famille sëriñ Mor Doj. Sëriñ Mor Doj. Waaw, comme jataay bi ni nga xam ni noonu la baaxu amee, mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax dafay dundal ak mbokk, lu am importance la. Day tax ndaw ñi gën a mën a xamante, gën a mën a dundal lii nga xam ñoo ko bokk. Te loolu dafa nekk ab soññe boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñu ko soññi. Moo tax jataay bi dañuy tànn ay kilifa, ay mag ci yoon wi, ñu leen koy tuddee. Jataay bi ñu tuddee ko Sëriñ Mor Doj. Ki nga xam ne nag mooy jël kàddu ci ñoom di Sëriñ Ibrahima Mbakke. Laata muy jël kàddu, Sëriñ Cerno Mbàkke moo koy tijjil. Kon ñu bàyyi xel lool incha allah. Sëriñ Maamun nag tomb bi mu doon waxtaane di al adlu bayna zawjaat, mu indi ci tomb bu njëkk bi importance bi nga xam ni maandute am na ko ci jox xàq ka moom xàq ja. Ba tax na leeral na juróom-ñaar ñi nga xam ni bu yomal xayaame sun boroom dana leen keppaar si keppaaram gu am solo googee. Indi na ci àttekat boo xam ni buy àtte dëgg la, ak it di maandu si diggante ak say njaboot. Waaye ñu déggee si ni kat maandu jamono bu jógee tuuma dana topp sa ginnaaw, tuuma joojee topp sa ginnaaw bu mu la teree maandu, ndax loolee mën nga saa amee ngërëmal borom subhaanahu wa taala. Dégg ngeen xissa bi nga xam ne indi na ko ci diggante yonent bi alayhi salaatu salaam ak waaju yi ñëwoon ci moom, ba kàddu yu jubee Seydina Omar nara jug jëflanteeg moom, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam ci ak matam, ci ak maandoom, dafa wax Seydina Omar na ko bàyyi. Mante googee dañ koy sàkku ci ki nga xam ni moom mooy kilifa. Bu nu waxee kilifa nag, mën naa nekk président, mën naa nekk koo xam ne képp koo xam ne mbooloo mu ngi sa ginnaaw rek, maandute dañ koy sàkku ci yow. Xataa sax ki nga xam ne ab jaaykat la te nekk ci marché bi, gis ngeen bu fekkee ni dafay natt loo xam ni di peese loo xam ni matut, da ngeen di gis ni kat sunu boroom teg na ko ay tëkku yoo xam ni doy na waar. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, maandu ci digganteeg say soxna, wa aasiruhunna bil maaruf, loolu borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na fattaqullah fi nisa, sëriñ Maamun yaatal na si. Am na ay njariñ yoo xam ni moo nekk ci maandu, lu mel ni ki nii loolu sëriñ Maamun indi na ko, dal gi nga xam ni am na ci maandu, ndax daf lay indil dal xol, di la deñal njàqare joo xam ne njàqare xol la. Ci biir maandu te ci lañuy gisee ni kat sharia lu mat la. Gis ngeen qissa Seyna Ali ak Shurayha yahud boobu. Gis ngeen bi nga demee ba nga xam ne ci mujj gi Shurayha mujj na tuub doon ab jullit, te loolu lépp dara waralu ko lu may ak maandu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba ci biir ak fanaanam ay soxnaam ci biir, loolu lépp indi na ci ak maandu, te loolu sëñ Maamun indi na ko. Jaabir ni mu ko waxee ni man sax samay soxna suma akola ak kii dinaa akola ak kële ban xam ne man maa ngi maandu. Mujaahid tamit indi loolu comme ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Maamun indee. Mu mel ni nag diggante yamale ak maandu, sëriñ Maamun indi na si lu am solo, te loolu lu mat a xam tam mat a xàmmee la, diggante yamale ak maandu. Sëriñ Thierno Mbacke mi nga xam ne mooy ubbil sëriñ Ibrahim Mbacke ci délégation sëriñ Mor Doj bi, sëñ Mor Doj mi nga xam ne moom lañ tuddee jataay bi. Bismillah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu sëriñ Fadilu Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mor Doj. Mu yabal ñu fi, ñu jaare ko ci ndawam muy Cheikh Ibrahim Mbàkke mi nga xam ne sëriñ Mor Mbàkke Doj mooy baayam. Mu yabal ñu, ñu ñëw teew si fii Ngir cër bu rëy bii nga xam ne jox ngeen ko taalibe Cheikhul Khadim boobu di Sëriñ Mor Mbacke Doj, di koo xam ne nag ku xam Sëriñ Touba rek xam nga ko, xam nga ko ci jub, xam nga ko ci xam-xam, waaye xam nga ko ci taalibe. Penc mii day mën naa seere Sëriñ Mor Mbacke Doj, ndax ki dëkkoon fii di Cheikh Souhaïbou Mbacke kóllëre Sëriñ Mor Mbacke Doj la woon, ndax li ëpp ci njabootuk Sëriñ Mor Doj jaar nañu fii ci kër Sëriñ Souhaïbou ngir doon fi sàkku xam-xam. Kon bu leen Yàlla baaxee ngeen delloo mbir ca fam war a jaaraat, woo njabootuk Sëriñ Mor Mbacke Doj mi nga xam ne mbokkum Sëriñ Touba la, mu ko jege lool, ndax Sëriñ Mor Mbacke Doj kat ku ne xam na ne maami Sëriñ Touba ji nga xam ne Sëriñ Touba da daan wax ne mooy sama maam ji gën a barkeel ci sama maam yi, muy Ahmadou Soxna Bousso, mooy maamu Sëriñ Mor Mbacke Doj, ndax moo jur Saïd, mu jur Saad, mu jur Sëriñ Mor Mbacke Doj. Nga xam ne Soxna Asta Waalo Mbacke maami Sëriñ Mor moom la am ci càmmiñ, moom maam Thierno Birahim. Kon yéen tànn ngeen ki nga xam ne diine tànn na ko, waaye ngor tànn na ko, ak bokk tànn na ko. Mu doon koo xam ne addunaam bépp ci taalibe la ko jeexal, ndax loolu ñu boole ci tur wi muy Sëriñ Mor Mbacke Doj ak taalibe moo ko indi. Gëm gu mu gëm Sëriñ Touba, nangu gu mu nangul Sëriñ Touba moo indi turu Sëriñ Mor Mbacke Doj. Ndax ku ne xam na ne ba mu nekkee njaareem ca Sëriñ Touba, bokkoon na ci ñi nga xam ne Sëriñ Touba da leen doon liggéeyloo ci alquran, ba mu def ci résultat bu mag bi nga xam ne moom la ci def. Tey jii ku gis njabootuk Sëriñ Mor Mbacke Doj da nga xam ne Sëriñ Mor Mbacke Doj fa nit ñi doon jariñoo jariñoo na fa, fañ doon tibbe yi tibb na fa, ca doyal na fa sëkk. Kon bu leen Yàlla baaxee ngeen tànn Sëriñ Mor Mbacke Doj tudde ko bis bii, du ñu am lu dul am yaakaar ci yéen, xam ne yéen kët yéen a ngi ci yoon wi. Ba tax na kon njabootuk Sëriñ Mor Mbacke Doj gépp a ngi leen di sant. Ñëw naa ànd ak Sëriñ Fadilu mii nga xam ne mooy caatum Sëriñ Mor Doj, nga xam ne toujours dama koy cité ci wane taalibe gi nga xam ne Sëriñ Mor Mbacke Doj doonoon na ko taalibe ci Sëriñ Touba. Ndax koo xam ne sab taaw ba mu ñëwee Sëriñ Touba nga ko tudde, tànn nga ci sa biir kër lu mat juróomi nit tudde leen Sëriñ Touba. Tey jii ki nga xam ne mooy ab xalifaam Sëriñ Fadilu la tudd, am caatam a ngi ni toog Sëriñ Fadilu la tudd. Kooku ku ne xam ne ne kenn amutoon benn cër ci moom ku dul Sëriñ Touba. Kon nag bu ngeen jëlee bis bu rëy bii jox ko ko, njabootuk Sëriñ Mor Doj ñëw toog fii ci biir jàkka ji, ñu ngi leen di yëgal mbégte moo xam ne am nañ ko ci ñii nga xam ne ñëw nañu teew ak ñi nga xam ne ñëwuñu. Ñi ñëwut itam ngant moo leen tere ñëw, waaye kenn ku ci nekk sa njaboot a ngi fi. La ko tàmbalee ci Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko jëkk a wuutu ak njabootam a ngi fi. Sëriñ Bachirou yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam ak njabootam a ngi fi. Sëriñ Fadilu mii nga xam ne mooy xalifa bi itam, Cheikh Ibrahim mii di bëgg a wax doomam la. Di ñoo xam ne ku leen xam ci xam-xam nga leen xam, ku leen xam ci taalibe nga leen xam, ku leen xam ci baax nga leen xam. Kon nag ñi ngi leen di delloo njukkal, ma di ko jaarale ci sama làmmiñ boo xam ne mi ngi bàyyi koo ci Sëriñ Fadilu moomu, mu jaar ci Sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moom la tànn muy ndawam, mu yebal nu fii ñu ñëw fi man ak Sëriñ Fadilu mii ànd ak suñu doom yu baax yi. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom ngeen fi def, Yàlla na ngeen ci dëppoo ngërëmul Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Borom dolli ko fa yàggal lool te mu ànd ko wér. Waaye di nuyu ak a siyaar Sëriñ Ahmadu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou ak njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp, di ñaan suñu borom itam yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di nuyu bu baax waa daayiratu Xurratul Ayni ñi nga xam ne ñoo taxawal bis yu am solo yi nga xam ne yàgg nañ ko def lool, ba mel na ne jotaay yu baree bari yoo nga xam ne ñu ngi koy def gannaaw bi ci jotaay bii la bàyyi ko, ñu koy amal di ko waajale màggal gi, waaye di ci waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi. Kon noo ngi leen di nuyu, waaye noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal sëriñ bi, te muy liggéey bu am solo, ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ñoom ñëpp ay royuwaay lañ, waaye suñu leen waxtaane wut bind seenug dund, mën nañoo dem ba jëmmi jamono lu baree bari ci seenug dund deesu ko xamante na mu wére.
Kon fii ngeen féete di fi liggéey la sëriñ bi, muy liggéey boo xam ne njariñ li dëgg-dëgg mi ngi feeñee ci génération yi ñëw ci kanam a kanam, liggéey bu rëy rëy la. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, waaye di ndokkeel bu baax sëriñ Mouhamadul Maamun mi doon def waxtaan wu am solo wi léegi, muy waxtaan wu am am solo boo xam ne def naa ñu ko doon teewlu ñëpp jëriñu nañ ci bu baax. Di soof ci kàddu yi rek, kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yëkkati léegi, muy sëriñ Cerno Mbàkke mi nga xam ne moo jiite njabootu sëriñ Mor Mbàkke doj gii fi teew ci ndigalul sëriñ bi. Di sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi ak jagle gi nga xam ne moom lañ ko jagleel sëriñ Mor ngir waxtaane ak dundam mu mën a doon royukaay ëllëg. Sëriñ Mor nag, ni ko sëñ bi waxee léegi, kenn la ci sëti Maam Maharam yi, ndax sëriñ Saïd Mbakke mooy waajuram, ñu gën koo xam ci Sayar Asta. Xam ngeen ne ku tudd Saïd lañ la daan woowee Sayar, moo tax ñuy wax Sayar Soxna Buso. Sëriñ Saïd Mbakke mi ko jur, sëriñ Saadu Mbakke moo ko jur. Sëriñ Saadu Mbakke moom itam dañ ko daan dàkkantal ci waajuram bu jigéen di ko wax Seydou Kumbaan. Sëriñ Saadu Mbakke moomuy Ahmadu Soxna Buso moo ko jur, Maam Maharam jur ko. Kon noonu la sëtoo ci Maam Maharam. Waajuram bu jigéen itam di soxna Aysa Njaay, dëkk Njaayeen gi. Sëriñ bi daal di woo ko ñu wax sëriñ Moor Mbaaco Ture, ne ko dama bëgg nga ñëw wanal ma leen ni ma bëggee ku ma koy bindale alxuraanul karim. Ndax wax nañu sëñ bi daa am yu mu daan bañ ci am mbind, daan bañ mbind moo xam ne daa gëmmu, da ko daan bañ. Daan bañ itam baat bu tàmbalee fii ñi yeggalee ko fee, da ko daan bañ. Am na daal yoo xam ne bëgg tàmmuwu ko woon. Mu wax sëñ Mor Mbaaco Ture ne ko àndal ak ñoom ca daara ja nga wanal ma leen ni ma bëggee ku ma koy bindale. Bi leen ko sëñ Mor Mbaaco Ture wanee ba nga xam ne man nañ ko nañ ko war a mane, mu ñëw wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen ne yéen nag lii mooy sama liggéey fi yéen, muy sëriñ Mor Mbàkke moomu ak sëñ Mame Balla Mesere ak sëñ Modou Mor mu sëñ Mor Penda. Léeg-léegaa sëriñ bi leen daan ber ku nekk mu bind loolu ab kaamil, léeg-léegaa itam mu boole leen ab kaamil ku nekk 20 sib, léeg-léeg itam mu boole ñaar ci ñoom ku nekk xaaju kaw xaaju suuf. Léeg-léeg itam mu bind loo leen leneen lu bokkut alxuraan ni ki xasida yi. Boole woon na leen tamit ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la taamu woon ngir ñu sottil ko téeréem yi. Kon nekk nañ ci njaareem ci loxol sëñ bi lu mat juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at yoo xam ne ci liggéey boobu lañuy li ñuy liggéeyal sëriñ bi. Te ku nekk xam na ne bi sëriñ bi ñëwee njaareem dafa soppi woon aw tarbiya yin, tarbiya yëpp da koo jëmale woon ci diggante jàng ak jàngale, ndax booba barab bi mu nekk loolu la laaj, laajututoon barab bu ñuy bayee ak yu ñuy defee yeneen, waaye li mu laajoon ci tarbiya mooy jàng ak jàngale. Sëriñ bi jaarale leen ci anam googu nga xam ne diirub li ñuy nekk njaareem sëriñ bi wutalu leen jëwriñ, boolewu leen ak kenn, da leen a saytu yoraloon boppam, di leen tarbiyal boppam. Bu leen soxlaa woo leen sant leen ab liggéey, buñ ko liggéeyee ba noppi delluwaat ci daara ji newaat ci njàngale ma, bu leen soxlaa woowaat leen sant leen ab liggéey. Ba am na kaamil boo xam ne sax ci kaamil yi nga xam ne sëriñ bi bindul na ko ci benn fan, ay kaamil yu bari la. Am na ci boo xam ne ba mu koy bindulu sëñ Mor mii la woo sant ko ko ne ko dama wut 20 nit ak juróom-ñaar ak yow muy 28 ngeen bindal ab kaamil tey tey, loolu ci weeru koor la woon. Ci juróom-ñaari at yooyu nag seq na ci ak sëñ bi lu baree bari, wala sëriñ bi def na ko defloo na ko ci lu baree bari, ndax sëriñ bi da ko fonkoon lool, ndax lim doonoon ndaw lu teel a man alxuraanul karim, waaye itam bokk gi taxoon mu fonk ko ak lim seqoon ak waajuram. Ba tax na daana jëflante ak moom jëflante yoo xam ne wax na ne daana ko yebal ci biir kër gi di ko yónni foo xam ne daawul nang ñëpp yegg fa. Daana jëflante ak moom daal ak jëflante goo xam ne xëy na sëriñ bi rek moo tax moo xam la tax mooy daan jëflante ak moom noonu, ndax sëriñ bi da ko daan dàkkantale ci ku jub, da daan wax Maam Moor mu jub mi la ko daan woowee, noonu la ko daan dàkkantale, su ko bëggee xàmmee noonu la koy dàkkantale, aw dàkkantale te sëriñ bi ku nekk xam na ne du wax kenn lu nekkut ci moom. Nee na diir bi mu nekk njaareem am na bis sëriñ bi woo ko di ko binduloo ay xasida. Nee na mu ne ci kees goo xam ne moo sëriñ bi rek ñoo fi nekk. Nes tuuti mu tàmbalee dal ay doqi ndox, sëriñ bi ne xaaral ma jug barkeelu ci ndoxum sama borom. Nee na boobu ay banti pulloox yu fa nekkoon, sëriñ bi jël ko di ko samp di ko samp mel ne koy jëmbat. Nee na ma daal teg mbind mi dem di ko di ko di di ko di bëgg koo defal. Mu ne ma dellul ci la ma la doon defloo, ndax am na leneen lu may defloo loo xam ne ñëwagut. Loolu nag nee na sëriñ bi wax na ko ñetti yoon. Nee na benn bi ci am root la woon, mu bàyyi mbind ma dem ci root ma. Beneen bi matt muñ doon roñ, mattum jalambaan, mu bàyyi ko. Nee na la mu jublu woon rek daa defee ne liggéey bi gën a diis ci la ngërëm gën a gaawee, te boobu nee na mbind mi mën na ko man koo xam ne gaaw na ci gaawaan boo xam ne mën na koo boole lu ne. Waaye nee na saa su ko defee sëriñ bi danaan ko dellu ci la ma la doon defloo.
Loolu nag nee na bi ko sëriñ bi wax, xamutoon lu tax sëriñ bi wax ko ko. Gannaaw bi ñu demee ba yegsi ci liggéeyu jumaa ji nag, ci la ko Cheikh Mouhamadul Fadal doog wax ne lii la sëriñ bi doon wax. Nee na bi mu nekkee Njaareem itam am na bitigub naar bu fa nekkoon boo xam ne daraan jaay yi sëriñ bi soxla, lu mel ne ay defukaay daa, lu mel ne ay gaal, lu mel ne ay bindukaay. Wax na ne bu sëriñ bi masaana soxla dara, daawut jël benn benn, waaye day wax ne nañ ko jox mboolem la fa nekk. Maanaam bu soxlaa gaal, day wax ne nañ ko jox mboolem gaal yi fa nekk. Bu soxlaa defukaay daa, day wax ne nañ ko jox mboolem defukaay daa yi fa nekk. Loolu nag nee na bu ko sëriñ bi daan def, da ko fa daan tayle moom ci boppam. Mooy bu masaana jël la mu fa soxla, danaan nañ fa yóbbu Mamoor mii, bàyyi ko ci bitig ba, ba keroog ñuy indi li nga xam ne mooy lañuy lañ mooy pay ga. Kon sëriñ bi daana ko tayle ci ab bitigub naar di jël yam fa soxla. Loolu nag sëriñ bi daan na ko def moom ci boppam, daana ko def sëñ Mor Talla Fall, daana ko def sëñ Ibnu Amar. Nee na màggal gu mag gi nga xam ne moom la ñuy séenu di ko waajal itam, nee na bi ko sëriñ bi santaane, xam ngeen ne bari na ay nett li ci ni ko sëriñ bi santaane, te nett li yëpp boo leen boolee ñu mën a ànd, ndax mën naa am sëriñ bi da koo defal boppam ay yoon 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 yoo xam ne boolewu ci kenn, mu dem ba ci biir mu boole ci waa kër gi, dem ba ci biir mu boole ci ñëpp, ku ci nekk nag ak at moom la ko nettalee. Waaye daal nee na at mi ngi koy wax sëñ Balla Fally Dieng ngir mu tasaare ko ñëpp yëg ko, nee na daa fekk boobu sëriñ bi woolu ko ci daara ji, am lu mu koy binduloo. Nee na bi mu ñëwee, néeg bi mu fekk sëriñ bi, néeg bu amul bunt la. Daa ñëw rek ñu ne ko sëriñ bi la woo, mi ngi ci néeg bii. Nee na sëñ bi di wax ci biir néeg bi muy dégg, sëñ bi bu roxal ko aw kayit ne ko demal jëli daa ci daara ji, ñëw toog foofu sottil ma ko. Nee na ma toog ci wéeru ci permis, sëñ bi ne ci biir néeg bi ne suuti, mu jekki-jekki daal di laawi permis, ubbi benn koñ génn, daal di yónnee nañ ko wool sëñ Mut Jaw Baxa na xis ba demee. Nee na bi sëñ bi yónnee nañ ko wool sëñ Mut Jaw Baxa, delluwaatu ci biir néeg bi, daa taxaw rek mel na ko jàppandu ci kaw bant yi, taxaw di ko xaar. Nee na keroog bi sëñ Mut Jaw ñëwee, mu yónni ko mu woo sëñ Balla, ñoom ñaar ñu sukk fi kanamam. Bi ko sëñ bi wax santaane màggal gi ngir mu wax ko fere yëpp, nee na boobu sëñ baa ngi ko tiim mu toog di bind. Nee na boobu moom ci làmmiñu sëriñ bi la déggee, ci làmmiñu sëriñ bi la déggee liggéeyu màggal gi. Ah, nee na ci làmmiñu sëriñ bi la déggee santaane màggal gi. Loolu bokk na ci li nga xam ne taxoon na mu fonkoon lool màggal gi. Ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ndindi Sànqe, di doomi sëriñ Ousmane Sànqe itam, nee na sëñ Moor moo ko wax ne ko sëñ bi de mas na maa woo ci njaareem, woo soxna Awa Bousso mu toog, mu ne ko soxna Awa na nga xam ne Moor Mbàkke mii de yaay ndeyam maay baayam. Nee na itam loolu sëriñ bi wax na ko ci njaareem. Kon diirub juróom-ñaari at yi nga xam ne def na ko ci loxol sëriñ bi, ci liggéeyal ko ci xam ci bind ak jàngale, sëriñ bi itam yaral ko boppam, tërbiyee ko, tarxee ko, ba nga xamee ne bi ñu demee ci 1927, nee na ci la ko sëriñ bi woo, boole kook mbokkam yooyu nga xam ne ñoom la daan boole lu baree bari, ne leen am ngeen ngërëmul Yàlla, am ngeen ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngeen sama ngërëm. Waaye yëmu ci, waaye da koo firndeel, ndax da leen a jox ay barkeelu. Barkeelu yam leen jox, barkeelu waajtaayu ko war a samp kër la, ndax da leen a jox am ay lal yoo xam ne da ànd ak kamoot ak yeneen barkeelu yoo xam ne mënee su koo tudd ci ab jataay, yoo xam ne day mel ne daal wa doomoo gi mu leen doomoo itam feeñ na ci, ndax yooyu yëpp da leen ko joxaale. Digal leen ne leen bu ngeen demee Touba na ngeen sanc ca penku ba, bu sama jumaa ji noppee ngeen di julli si. Nee na loolu bi leen ko sëriñ bi defee digal leen, ndax boobu nee na ñoom sëriñ bi rek lañ xam. Bi leen sëriñ bi yeewee wax leen gërëm loolu sax taxul ñu xam fu ñu jëm, dañoo daa toog ci daara ji rek. Waaye Yàlla dogal na, nee na weer lañ ci teg wala ñaari weer, ay lim bu néew, sëriñ bi ñibbi si Touba. Bi sëriñ bi ñibbisee itam, nee na daa jóge njaareem rek dox jëm si Touba. Bi muy ñëw Touba booba daa ñëw rek ni ñëpp ñëwee, waaye dafa jóge njaareem ñëw Touba, jaddut ci ay genti maamam yoo xam ne maamam ma ko sancoon, gaddu jaddut feneen, daa ñëw fekk si sëñ bi rek ne ñëpp. Fii këram gi nekk tey ci jumaa ji, bi mu ñëwee foofu la sanc, dëkk ak sëñ Afe Ñang, dëkk ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak bokk yi mu dëkkaloon yëpp, tàmbali di jàngale alxuraan al karim ci këram, di dem ci barabu sëñ bi di fa jàng alxuraan. Gannaaw bi la yeesal ay tool yu baayam sancoon fii ci saamu sëñ Bara ci ginnaaw Madiana, mu yeesal tool yooyu di fa liggéey, di fa liggéey. Gannaaw bi nag la jëfe ndigal li ko sëñ bi waxoon, dem ci penku jumaa ji, dem ci penku dëkk bi, sanc fa dëkk bu ñuy wax Daarul Minan ci wetu Bakkur ak sëñ Isaa Gay, di fa yare, di fa jàngale, di fa liggéeyal sëriñ bi, di liggéey, di indi ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi sëriñ bi, muy jumaa ji. Boole gi ko sëñ bi boole woon ak soxna Awa Bousso itam tax na gannaaw sëriñ bi mu yeeslu ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Leetar boobu la ko Cheikh Mouhamadul Fadal bind ngir mu ñëw war dafa liggéey, ndax boobu daa fekk mu nekk Daaru Minam, nekk Touba, mu yónnee ko leetar bi. Bi mu ñëwee nag ci la ko sëñ Fallu xamal ne li la sëriñ bi daan wax njaareem ci liggéey bi ma la war a def loo te ñëwagut mooy liggéey bi jumaa ji. Daa ne ko na nga xam ne jumaa ji day liggéey bi daa mel ne cin loo xam ne dañ koo teg ci cin loo xam ne was nañ ko ba def ci liñ ci war a def lépp ba teg ko ci taal bi. La ci des rek mooy toog fa di xamb, dama bëgg na nga toog fa di xamb. Mu ñëw toog ci jumaa ji, nekk fa, nekkal fa Cheikh Mouhamadul Fadal. Doonutoon koo xam ne dañ koo dénk doj yi, Ndax liñ ci dàkk naan Sëñ Mor Doj wala, waaye liggéey jumaa ji lépp lañ ko dénkoon. Diirub li fi Cheikh Mouhamadul Fadil di nekk, ciment bi ñu liggéey jumaa ji ak fer yeeg mboolem jumtukaay yi ñu liggéey jumaa ji, boo xoolee facture yi moom bañ ne ko ba facture yi sax ci turam lañ koy bind, ci turam lañ koy jënde. Bu ñuy fay tubaab bi moo koy fay. Lépp loo xam ne lu jëm ci jumaa ji la, boo ñëwee Cheikh Mouhamadul Fadil daana demal ci moom. Ñi ñuy sas ñiy liggéey ci jumaa ji, moo xam ñiy toj ci xeer yi la, moo xam ñiy jëlee ndokk xeer yi di indi, ñëpp moo leen di sas, ku war a fay itam moo lay fay. Maanaam daal moom moo fa tooloon jëwriñu Cheikh Mouhamadou Fadil, moo nekkoon jëwriñu liggéey jumaa ji. Boobu nag mu ngi ko ànd ak bokk yëpp ak taalib yëpp, ndax xam ngeen ne jumaa ji ñëpp a ci maase liggéeyal sëriñ bi, waaye moom moo fa nekkoon ndawul Cheikh Mouhamadul Fadal. Ba ci liggéey jumaa jooju sax ci la jëlee dàkkantal wii ñu koy woowee di tudde Sëñ Mor Doj. Wax naa léegi ne moom ñu ngi ko tudde Sëñ Mor Jaar lañ ko tudde, waaye li tax ñu wax Sëñ Mor Doj mooy sëriñ bi daa waxoon ne sama liggéey bii ku ci feeñ dootoo nëbbu. Wax na itam ci mañ moo xam ne jumaa ji sama borom moo ma ko may te wan na ma ko ba ma teg sama bët. Képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkka ak amam, yaa ngi mel ne kuy sikk sàkka ci Yàlla. Daane nag li yahlika man halaka xam bayyinatin wa yahya man hayya xam bayyina, mooy ku ci feeñ dootoo nëbbu. Loolu nag day mel ne loola la sëñ bi waxoon, ñëpp ci liggéey, waaye waxi sëriñ bu ne daa am ku koy firndeel. Mel ne loola moom daa firndewoo ci moom. Te la tax ñu bàyyi lépp di ko dàkkantale doj yi mooy jumaa ji li muy rëy rëy lépp sëñ bi doj yi rek la ci gis. Ndax doj yi bi muy doog a feeñ ci ndokk ci la ko Cheikh Mouhamadou Fadil yët sëriñ bi mu teg ci bëtam. Kon doj yi rek la sëriñ bi teg bëtam. Dàkkantal woowu sëriñ bi wax ne ku ci feeñ dootoo nëbbu itam, bi muy feeñ ci doj yi rek la feeñ, moo tax ñu koy tudde Sëriñ Mor Mbàkke Doj. Kon waaye doon gi mu doon jëruñ liggéey bi jumaa ji moo waral ñu koy tuddee Sëriñ Mor Mbàkke Doj. Waaye du woon sax ne dañ ko dénkoon doj, ndax doj yi moom Sëriñ Mor Talla Fall mook Baye Fall yi ak ñëpp ñoo maase woon nekk ndokk di ko liggéey. Sëriñ bi toogal Cheikh Mouhamadou Fadal ci jumaa ji nekkal ko fa. Kon noonu la taxawoo liggéey jumaa ji ba liggéey jumaa ji yegg, Cheikh Mouhamadou Fadal sant ko ci, bokk yëpp sant ko ci. Sëriñ Basiiru daa waxoon ne bi jumaa ji yeggee dana ñëpp war a sant Sëriñ Mor de, ndax moo fa toogaloon bokk yëpp. Te loolu moom Sëriñ Mor ci boppam wax na ko, ndax nit mas na koo fekk ci jumaa ji muy liggéey, mu ne ko xanaa ana sa bokk yi ci des, mu ne ko maa leen fi nekkal. Moo tax Sëriñ Basiiru ne moom moo toog, moo fi nekkaloon ñëpp, kon ñëpp war nañ koo sant. Kon noonu la taxawoo liggéey jumaa ji ba liggéey jumaa ji mat, mu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Fadal, mu jébbal ko Sëriñ Touba. Mu doonoon koo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi, ku bëggoon Sëriñ Touba la, loolu ràññeekoon na ci ay jikkoom lool. Doonoon koo xam ne itam ku bëggoon xasida yi la, ndax ab bindkat la woon, daa bokkoon ci ñi sëñ bi daan liggéeyloo ci bind. Waaye mbind moomu mosu koo bàyyi naka jekk, diirub li muy dund da koo boole di bind xasida. Ba ci liggéey jumaa ji sax dañ ko defaloon ab baraak boo xam ne ci sowu jumaa ji la nekk, nga xam ne bu xëysee fa la ay bagaasam nekk, ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defal ku jëwriñ ji fi liggéey rek, noonu lañ ko defaloon ci sowu bi. Waaye su xëyee ba wër jumaa ji, ba wër liggéey bi, ba liggéey bi ñëpp ne ci lañ war a nekk, day daal di ñëw foofu tàmbali di bind xasida. Xasida yu baree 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 bare bind na ko, ba ci xuraan yi nga xam ne bokk na ci diiwaan yi gën a mag sax bind na ko ci loxoom. Kon ab bindkat la woon, doonoon ko bëgg Sëriñ Tuubaa, doonoon ko bëgg xasida yi. Waaye ràññee ko woon ci nit ku jub lool, ba nga xam ne ñëpp dañ koo xamoon ci ñàkk ay caaxaan. Mooy amutoon dara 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 ci ay caaxaan, amu ko woon. Foo ko fekk rek mi ngi ci nekk ci liggéey sëñ bi, daw toog ci ab jataay yoo xam ne maanaam léppam daal ci liggéey sëñ bi loolu, amutoon lu muy neenal ci ak dundam, amutoon dara dara lu muy neenal ci ak waxtoom, biir ak biti. Ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal nag ci xilaafa gi, féete ko foo xam ne ñëpp xam nañ ko. Am na sax koo xam ne danaa wax naan sëñ Mor day fu mu nekk dara du fa yàqoo, ndax xel mi ko Yàlla defal. Mu taxaw taxawaay bu rafet, nàmpatal ci itam ak njabootam, jaarale leen ca yoon woowu nga xam ne moom la jaaroon, te mooy sëriñ bi rek, ni ko sëñ Cerno waxee léegi. Koo xam ne am nga lu mat juróomi doom yoo tudde Sëriñ Tuubaa, kooku bu ñu wax ne bëgg na Sëriñ Tuubaa, loolu manees na koo dëggal. Njabootam gi ñu ci des ñëpp itam waa kër Sëriñ Tuubaa leen tudde. Ba ni ko sëñ bi doon waxee léegi, borom barab bii di Sëriñ Souhaïbou Mbacké doonoon wëllëreem lool lool lool, ndax Sëriñ Souhaïbou daana ñëw ci moom guddi, guddee fa lool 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 lool, di waxtaan ak moom ci xasida yi, di waxtaan ak moom ci sëñ bi. Yàlla def ci moom ak cofeel, ñu bëggante ci wàllu googu. Ba am nay lettre yu bari yoo xam dox na seen diggante, yoo xam ne njaboot gis nañ ko. Am na ci lettre boo xam ne sax daa Sëñ Mor daa bindoon ab dollu ci xasida yu baree bari yoo xam ne da ko bind ci loxoom, def ko ab dollu. Bi Sëriñ Souhaïbou bu ñëwee di ko xool, mu jël ko jox ko ko addiya. Bi Sëriñ Souhaïbou bu demee nag, daal di dindi dollu gi ñu ko dollu woon, mu dajji fegg wa, daal ci bind ab leetar yónnee war ko fegg wa. Xam ne leetar ba bokk na ci la mu ba bind: Yàlla day boole na la ci ñi nga xam ne ëllëg laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Am na doomam joo xam ne ba mu gisee leetar boobu da ko wax Sëriñ Souhaïbou bu ne ko leetar ba nga bindoon sëñ bi de, Sëriñ Souhaïbou bu ne ko yéen ñëpp ci ngeen bokk. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu meloon nag Sëriñ Souhaïbou nag, noonu la meloon nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Tudd na ñoom ñëpp, tudd ku ci nekk tudd na la kenn ci ak njabootam, ndax moom sëriñ bi rek la amoon, amutoon leneen loolu sëriñ bi. Bi muy gis sëriñ bi, sëriñ bi la am. Bi mu ko noppee gis ci saahiram, dafa ñëw dëkk ak moom, nekk ci sëriñ bi, amut ci leneen loo xam ne nekk na ci. Noonu la fi nekkee ba bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Fadal wàcc na 1968, te ku nekk xam ne ñoom ñaar jenn jëmm la ñu woon. Koy xamoon seen diggante nga xam ne jenn jëmm la, ni leen sëriñ bi boole woon. Am na sax ku mas a wax soxna aw ba su ne ko sëñ Mor de daa nuroog sëñ Fallu lool. Mu ne ko loolu de sa yoon nekku ci, ndax boo demee gànnaar gis fa ñaari naar yi nuroo. Doonoon ku mën a jokk ak bokk, ku mën a defar ay diggante, koo xam ne ràññeeku woon na lool ci defar ay diggante. Bari na diggante yoo xam ne yu histoire xam la ci ak juyoo ak defaroom, Yàlla nga ko jaare ci loxoom. Ku rafetoon am xel la te juble ko te mën a defar ab diggante. Noonu itam la meloon ci ay bokk, mën a defar ak bokk, jàpp ne bokk yëpp, ñi ko mag ak ñi mag ak ñi ko féete lépp mooy na war a taxaw. Képp koo xam ne toll na ci jàng, du ci xaar say waajur, day daal di jël yóbbu la ci nga yóbbu la fa ngay jànge, donte say waajur yëg ko sax, day jàpp ne loolu war waram la. Bari na ñoo xam ne tey ñëw nekk nañ ci barab bañ leen tudd ci barab, te la leen fi indi moom moo leen fi indi ngir Yàllaa ko bokk. Kon ku mënoon a jokk ak bokk la, mënoon koo rafetal lool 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 lool, mën a dox ay diggante, mën a yéwénal ay diggante ba ñëpp ràññee ko ci. Kon ñi ngi santaat bu baax waa daayiratu Xuratul Ayn. Jubluwaay bi rek mooy ñu xam kuy Sëñ Moor, man koo bind ba bu ëllëgee ndaw ñi nga xam ne ñooy ñëwaat ëllëg ñu mën a am fu ñu sukkandiku ci bu ñuy gëstu, mën a xam kan mooy jëmm ji. Te loolu itam day liggéey bu rëy boo xam day feeñal liggéeyub sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom mbiram ëpp na, waaye bokk na ci liñ koy xamee mooy ñi nga xam ne ñoom la defar, ñi nga xam ne ñoom la defar, te ku ci nekk mën a yilif jamono. Suñu bindee seen dund yaxal ko, bu ëllëgee danañ xam, bu ñu xamee ñooñu rek danañ xam dëgg dëgg sëriñ bi, ndax danañ xam ne ñu mel nii kuñ jaar ci ay loxoom doon ay taalibe mu defar leen, kon ka leen defar kooku kenn wut xam, kon ka leen defar kon kooka ëpp na. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci turu sëriñ Thierno Mbacke mi nga xam ne moo fi teew ci njabootu sëriñ Mor Mbacke, ànd ak rakkam sëriñ Fallu Mbacke mi mu tudd léegi, ak soxna Mame Faty Mbacke moom sëriñ Mor Doj, ak mboolem seen doom ak seen jarbaat yi nga xam ne ñoom la àndal, ak sëriñ Alhaaj Ñanga Bousso mi ñu àndal, ak mboolem sët yi fi nekk ak taalibe waa kër sëriñ Mor Doj yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, di xam ne li ngeen jotaay bi safoo nañ ko bu baax, yëg nañ ko, neex na leen, te itam ñoo ngi koy ànd ak yéen bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lii de li mu leeral day tegtale rek sëriñ bi moom ak matam ak ñàkk moroom, ndax sëriñ Moor Mbàkke Doj fees dell la def. Lii sëriñ Ibrahima leeral ci moom te mu nekk ci koo xam ne mën na ne làq na ay raayaat yu bari, ndab lu fees dell, lu fees dell ak i ndexeñteef yu bàyyi ko ci sëriñ bi la. Kon day tegtale rek matuk sëriñ bi ci lépp, ak it moom li nga xam ne làq na ko ci sëriñ bi ci ay ndexeñteef yoo xam ni sëriñ Ibrahima leeral na ko. Kon bismillah.